Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp vraiment. Man la Lamine Ndiaye, bokk ci mouvement Réaction, mais dëkk Parcelles aussi, bokk aussi ci benn association bu tudd Binga TV, nga xam ne fa la télé bi soso Binga. Donc ñu ñëw teew fi, teewal fi suñu frère Go Faye ak tous les xarit yi ñuy àndal yëpp ak le président Demba. Donc Ndiawar Diagne nag, wax ci bisam dafa nekk wax bo bis boo xamante ni Ndiawaru Parcelles la, parce que ku xew la rek wuyu na la. Donc lii muy def, ñu ko ciy ñaanal ak doomam ji juddu, suñu borom def ko mu nekk mag magul islam ci bàkk yonent bi. Donc Ndiawar moom, wax ci moom ndax dafa yaatu, kenn ku xewle ku ne rek teewal na la. Donc mu nekk ci média, di yëngu ci média, vraiment di def liggéey bu mucc ayib ci liggéeyam. Donc bu xewlee dañoo war a ñëw teew, ñun ñëpp teewal ko. Donc mu nekk suñu xarit nag, am ay qualité yu rafet, mën a ànd ak nit, di ànd ak nit ànd bu rafet. Donc dañ koy ñaanal rek xewam bi mu nekk xew bu ko jig, doom ji indi xéewal gu yaatu, màgg nekk magul islam ci barke yonent bi. Di remercier aussi waa Binga, groupe bi nga xam ne moom la tudd mooy waa Binga. Na tey si tudd bi yaa ngi dégg Ndiawar di ko wax, di wax ne bi mu santee ndeyam ak baayam ak waa famille, moo ngi remercier ñi nga xam ne ñoom la ndawandool, muy waa Binga. Mu nekk benn groupe boo xam ne c'est des jeunes, nekk ay xale yu am ñam, di liggéey. Képp koo ci gis rek lu avancé dëkk bi moo ko tax a jóg. Mu am ay kilifa yu nekk foofu nag, ku ci mel ni ñoom Bakary Badiane, ñoom Abdou Aziz Diouf, ñoom Mam Tam, ñoom Ali ak gars yi ñu àndal yëpp, ñoom Omar Fall et tous les membres du groupe Binga. Donc di remercier ñëpp. Donc par ma voix ñoo ngi wax Ndiawar félicitation, di ko ñaanal rek doomam ji Yàlla def ko mag comme li ma wax. Ah, Aïssatou la tudd, Aïssatou lañ ko tuddee, Lalla Aïcha moom lañ ko tuddee. Donc Lalla Aïcha Diagne, donc mu nekk la une princesse, te ñëpp Ndiawar xam nañ ko ci famille, ci bëgg doom. Donc soo gisee xewam bi rek, autorité bu nekk teew na fi. Donc di ko féliciter rek, di ko wax ne ko ne la waaw góor gi, waaw góoru midi la quoi, te xam ne wàcc jotagul. Donc ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax par ma voix. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum, man la madame Diaw Mati Ndiaye, présidente réseau RAFPA, muy réseau des associations féminines des Parcelles Assainies. Di ñëw nag di wuy si Ndiawar si turu waa RAFPA, di ko gërëm, di ko sant, di ko xamal ne rek waa RAFPA kontaan nañ si moom, ndax wax dëgg Yàlla événement buñ mën a am moo ci gën, te mosuñu imposer dara, mosuñu wax lii ngeen may jox wala laa ngeen may jox. Kon bu ñu sañoon bu xewlee waa RAFPA yëppay ñëw wuy si ko, mais xam ngeen rek programme mu jamono yi, mais man mi sax dama xaw a feebar, mais dama ne lu mu mënti ne dinaa ñëw taxawal waa RAFPA ñu wuy si ko, xamal ne waa RAFPA ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko xamal ne kontaan nañ si moom. Yàlla na ko Yàlla jàppale bébé bi, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, may ko yaayam ba mu toog bay teral ay waajuram. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Tey loo amoon looy dénk Ndiawar, lan nga koy dénk rek ci li nga xamante ni mooy métier bi?
Liñ koy dénk mooy voie bi mu nekk rek bu mu si jóg, ndax wax dëgg Yàlla fi mu teg tànkam baax na, ndax am na yar, am na teggin, am na sutura, te xam na li muy def, te bëgg na tamit li muy def. Kon ndaw moom bu tolloo si voie boo xam ne tegu na ci yar ak teggin, li si des moom lu yomba complété la, ndax lu yar amul rek dara amu fa. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant.
Lay wax ci kàddu yooyu nga xamante ni rek président wax na ko.
Waaw, suñu yaay ji moom li mu wax dafa rafet ba pare. Donc man ñoom du ñu wax sax may wax, parce que ñoom bañ naa ko du ma leen, du ma si jaar seen tur wala du ma si jaar seen tur, du ma leen ne maire, du ma leen ne lii, du ma leen ne président, du ma leen, man yaay laa leen wax, yaa mati laay wax, yaay kii laa, parce que sama yaay lañ. Ndax bi ma ñëwee ci maire ba tey, avant dara jot, dañ ma jàppee comme doom. Donc ñoom ñoo mel ni ñu war a mel ak man rek, moo tax man tam ma mel ni ma war a mel ak ñoom. Donc ñoom ñooy def lu ñu xewle balaa kenn di yëg, man ma yëg. Donc ñooñu am ma seen fay, parce que mënoon nañu fi bàyyi, presse bi bëri na fi, autorité ñeneen ñi bëri nañ fi, mais ñoom man nag lañ yaakaar ci seen visibilité. Donc lu ñu mën di xewle muy guddi bu ma jëkk, balaa ñuy wax dara dañ ñaan Ndiawar. Ñoom pour ñoom lu Ndiawar ñëwul baaxul, yëg-yëg boobu rek dafa fort. Donc moo tax maa ngi ñoom du alal, mais couleur bi ñu Yàlla bi rek ñu nekk suñu yaay, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba ci kanam, ba lépp lu ñuy séntu si ñun rek ñu gis ko si ñun. Yàlla may ñu jàmm, may ñu salaam. Ñoom itam leen Yàlla def dénk leen ko, Yàlla yombalal leen ko yéen bi ba lépp lu ñuy séntu ñu mun ko. Yaa Mati moom kenn dootu ko présenté ci Parcelle, ndax buñ nee RAFPA rek ñëpp xam nañ fu mu féete jigéen ñi, fu mu féete mouvement, fu mu féete association yi, formation yi, projet yi ak yeneen ñëpp. Te yëpp ñu koy ñun ñu koy def reportage bi. Donc xam nañ moom fu mu féete jigéen ñi, xam nañ fu mu féete Parcelle. Donc ya li mu sumb nii, Yàlla na ko Yàlla oyofal ba projet yi muy séntu yëpp pour jigéen ñi Parcelle, askanu Parcelle ak ñoom, Yàlla yomb na mu jot ci, mu nekk njëriñu Parcelle, nekk seen njëriñ ba ñëpp fekke ko. Donc ñoom daal ci moom turam maa ngi koy gërëm ñoom ñëpp, parce que du ma lim, mun naa lim nag par kenn kenn RAFPA yëpp, ndax ñëpp xam naa ne ñëpp sama Yàlla, mais damay su ma ko joxee rek jox naa ñëpp, di leen sant, di leen gërëm encore une fois.
Waaw Ndiawar, ñu gis na tey sa ngénte la, ñu gis ne am na ay autorités yoo xamante ni ñëw nañu. Ñu gis ne aussi yow yaa ngi yëngu ci wàllu média. Lan mooy nekk secret Ndiawar ba tey sa ngénte bi ñu gis ne ku ñëw rek benn lay doon comme
Waaw, mooy disponibilité ak neutralité rek. Waaw, man sama secret loolu la. Man fu ma nit soxlaa dinaa ñëw, te kenn mënu laa wax kii laa àndal, kenn mënu laa wax kii laa faral. Ku ne nag man ku ma dem rek da nga naan kooku laa àndal, ëllëg ngis maa kenn nga, parce que sama liggéey moo laaj loolu. Kenn du taxaw ne Ndiawar fii la bokk wala Ndiawar fële la bokk. Ku ma soxla dinaa ñëw, ku ma yëgal man nga bañ lu ma yëgul kay laa xam nu ma ko def, mais lu ma yëg kenn du ma ci njëkk, te dinaa ko def ni ma ko war a defee ak éthique ak professionnalisme. Waaw, mi ngi noonu. Man daal loolu mooy sama secret: disponibilité ak maanute rek. Ñëpp yemale ñëpp, ki nekk pouvoir, ki nekk opposition ak société bi, ñëpp ñëpp liñ ma li ñuy sédd ci man muy liggéey jaarale ko ci yoon, visibilité, ñu ñëpp ñu tolloo ci loolu rek mooy sama secret man. Donc Yàlla gën a bàyyi ak ñoom rek, incha Allah.
Nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan kàddu yi aussi fépp fu mu yegg, ñi koy dégg ak ñi koy gis nekk ci jàmm. Donc tey dañu ñëw fii ci suñu ngénte, parce que dañuy wax ngénte Ndiawar, ngénte doomu Ndiawar. Kii suñu doom la, parce que Binga la au fait moo waral lii lépp. Mais Binga ànd la boo xam ne dafa yàgg ba pare nekk dëgg. Ànd bi yàgg na lool nag, mais turu Binga boo seetee ci kii ñuy ngénte doomam tey la jógee, kon moom kenn gënu ko ci yey. Waaw, mu nekk nit koo xam ne aussi moom fu mu toog rek nit ñi jàmm lañ fay am, kaf ree la xam, nit ñi di ko vraiment yëfam du ko boole kenn, Yàlla xam na ko, te dafay bàyyi soxlaam moom di def ci soxla jàmbur. Kon ku mel nii bu xewlee dafa rafet, jaadu ñun ñëpp ñu ñëw def si suñu teewaay, def si suñu kàttan, def ci lépp. Donc loolu moo waral tànk yi, waral kàddu yi aussi, ñu koy rafetlu bu baax. Binga nag ñun dañu dem ba former benn genre, disons kuréel, benn association boo xam ne vraiment di def ci social, di def ci lu ne, te moom mii ci initiateur yi la bokk. Social bépp bu ñuy def amul lenn luñ ciy def te moom du ko yëg. Donc rafet na tey ñu ñëw teew, yëkkati ay def ay kàddu seede, di ko xamal ni nit ku baax la. Lii lépp bu amee moom moo ñu ko ji, parce que du xeebal nit bésam. Ndiawar noonu la mel, nit ku baax la. Donc bu fekkee am nañ kàddu yuñ ci teg, ñu jox leen kàddu yi ñu def ay témoignages yu gàtt rek. Bu ko defee lii nag ñu indi après lii gars yi ñoo ko dajale, di ko xeeb nag 100 000 la, mais xeeb nañ ko trop trop trop, parce que fii lu fi am rek ñun ñoo ko fi war a def. Buñ ko joxuloo nit moom dina def li mu war a def, parce que xamee nañ ko jom ak fulla ak fayda. Mais geste la rek boo xam ne ñun ñoo ko def pour wane ni tamit ñoo bokk. Waaw, pour wane ni ñoo bokk, te du moom rek, képp ku ma xew ci bokk ci kii bi, on fait le même geste. Donc ñu ngi koy rafetlu, di gërëm ñëpp, di leen sant. Bu fekkee am nañ ku ci lu ngeen ciy dolli. Ndiawar.
Thiam di wax li mu wax nii rek ci lay ñëw. Donc bi mu demee ba ne Binga ànd bu yàgg la rek, yéen ñi nga xam ne samay confrère ngeen nekk agence, kon xam ngeen fu mu jógee. Ndax bu ngeen déggee Binga TV, dégg site bi, ñoom ñu ne Binga rek, nga xam ne kon site bi si boppam looloo ko jur. Donc man 94 laa fi ñëw Parcelle, xaw ma unité 7, unité 8 laa xam. Tey ñëpp dañ naan unité 8 laa dëkk, te ñii ñoo ko waral ànd bi. 94 ba léegi ñi nga ànd, ñooy takkalante jabar, ñooy demalante ngénte, ñooy demalante dëj, ñooy demalante lépp.
Kenn xamul kan ak kan ñoo bokk, kenn xamul kan moo kan. Ñii seen kër suñu kër la ñun ñëpp, ñii seen kër suñu kër la ñun ñëpp. Kenn ku ci nekk boo ñëwee, boo demee seen kër, da ngay defee ne ñun ñëpp ñoo fa nekk. Donc ñii waxoon naa ko ci suba si njëlbeen, xëj na newuñu fi woon, dama koy waxat. Su ma santee sama papa ba pare, sant sama yaay, sant samay dëkkandoo ak samay jabar, samay mag ak samay rak, ñii laa jiital ci sant gi. Parce que tey nu ma am Parcelle ak nu ma mel Parcelle, waa Binga la. Parce que Binga esprit la ak mental. Xëy na tey yéen li ngeen gis si man, jom bi ngeen gis si man ak fulla gi ngeen gis si man ak fayda bi ngeen gis si man, du man maa ko def sama bopp. Xëy na fréquentation bi may fréquenté ak milieu bi may fréquenté ñoo ko ci def. Parce que Binga lu ne mi ngi fa, lu ne Binga ci boppam lu ne mi ngi fa. Ki ci gën a suufee, ki jàngul école ak ki jàng, ñëpp a yem xel, ñëpp a yem xalaat, parce que dañ koy weccoo di ko échanger. Ku ci nekk yeneen te ko sa morom. Ku ci nekk te bu sa morom xewlee doo xam ne kii moo xam li mu wax dëgg la. Moom dafa jóge ci examen nii ñëw, Lamine Kër Massar la jógee nii, Seydou Omar Fall, ñëpp ak ñi fi jógee ci suba ñëpp ak ñi nga xam ne ñëw nañ ak ñi nga xam ne ñëwaguñu. Donc ar Binga moom man wax dëgg Yàlla am ma seen fay.
Bakary moom ñoom soog a yegg si.
Bak moom Binga la ne tamit suñu xarit, suñu rak ju baax di koo xam ne nit ku baax la moom. Comme ñëpp, ah, comme Binga ñëpp du ma wax. Aziz mi ngi, Aziz tamit noonu. Ñoom dafa am particularité boo xam ne ñoom dañ leen koy beral waa Binga, parce que Binga bu ñu nee Binga, ki am 14 ans la ba am 45 ans, mais ñoom dañ leen wax Binga, Binga junior, muy Bakary, Aziz, Ali ak Tamsir. Ñoom dañuy suñu rak, ñu yar leen bi ñuy xale, xamuñu dara, ba màgg di ànd ak ñun tey ba tey bokk si ñun. Kon loolu dafa rafet. Ñoom bu ñu yarul woon, bu ñu baaxul woon, bu ñu nekkul ay nit ñu mel ni ñun, bu ñu nekkul ay kilifa, tey ñun du ñu ànd ak ñoom. Parce que ñun suñu fekk ànd bii ñuy ànd nii, mën naa ko seere ni unité 8 kese la am. Unité 8 kese ngay gis ñoo xam ne ñii ñun suñuy grand yi fi jóge sànq idée juulu, ñun bi ñu xale la ñu ànd ak ñoom ba léegi ñu ànd, ñii tamit noonu. Kon donc dafa rafet ñoom ñu déggal ñu li ñu leen wax, loolu la ñuy def, fu ñu leen jaaroo fa la ñuy jaarloo. Bu ñu dajee fenn ñoom du ñu def dara te jiitaluñ ñu. Donc ñoom tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Binga, di gërëm ñëpp. Mënumaa guddal daal, mais su ma waxee Binga rek wax naa ñëpp. Donc aw ma fayu Binga, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax man lu ma nekk tey, lu ma doon tey rek, esprit Binga moo ko def ci man. Moo tax ma delloo leen njukkal, delloo ko site bi ci doo ko Binga TV, ba nga xam ne yéen àgg nañ ànd ci ay voyage yu bëri, ñuy dem Binga di dégg fu ne. Donc Binga boobu du man, ñii la, ñii ñooy Binga, turu site bi ñii la. Donc ñoom ñëpp ku ci nekk sant naa la, gërëm naa la, jaajëf.
Asalaamaaleykum sama gars yi, yéen ñëpp maa ngi leen siyaar. Ah, sama présentation moom sax parce que mën naa ne jaru ko, ndax man moom ñëpp xam nañ ma. Man moom maay Sénégal ca man maay Binga, ndax Binga yóbbu naa ko Coupe du monde, yóbbu naa ko deux fois Coupe d'Afrique des Nations, ca incha Allahu rabbi dinaa ko yóbbuwaat Coupe du monde Qatar. Man lu ma sol ca soluma lakosu Binga, non, yaakaar naa soluma ca réseaux sociaux yi sax xam nañ man maay kan ak kan mooy Binga. Ah, ñii nekk ci expert Parcelle yàkkamte nañ ma ne salaam salaam ba mën leen wax li xew ci terrain yi. Li ko waral lépp Binga la, ca duma ci tricher. Binga dama koy tiitaroo. Xañ na yóbbuwuma fa fépp, mais li ci gën a bari yóbbu na ma fa. Équipe nationale léeg-léeg damay dem ca, pourtant dama yore site internet comme Binga, mais du ma déposé accréditation ci beneen site. Accréditation Binga TV lay déposé. Sama accréditation nekk sama biir kër yi ci ëpp yëpp Binga TV la, ndax kii njiit li muy Njawar mii ak ñi may dégg xam nañ sama place ci Binga TV. Kon donc gars yi, ànd bi Yàlla na ko suñu borom rafetal, Yàlla na suñu borom jàppale, Yàlla na suñu borom dooleel ba li ñu bëgg ci Binga mu nekk ni comme ay 2S, RTS ak yeneen seen yëpp ci biir. Ca incha Allahu rabbi bu soobee Yàlla fekk sama tànk maa ngi koy teg ci suuf, donc dina am ci kàttan suñu borom. Sant naa leen, gërëm leen, Yàlla na suñu borom bi def jàmm.
Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di jégalu si retard bi nag, ndax dama demoon def ay perfusion nii sax, ndax dama xaw a dama grippe. Bëggoon naa ñëw suba gi, mais dama xëy yaram bi xaw a jagadi, ma ne naa dallu ba ngoon gi quoi.
Waaw, mais li ñu mën a wax rek mooy di sant Yàlla, di ñaanal suñu doom ji, Yàlla def ko mag, magum lislaam, di ñaanal yaayam yaa Yàlla may ko wér, di ñaanal papaam bi nga xamante ni suñu wëlëre la, Yàlla may ko lu mu ko yore ak njaboot gi yëpp. Waaw, di wax nag ci turu expert. Expert benn groupe la, groupe WhatsApp la boo xam ne sportif Parcelles yëpp ñoo ci daje maanaam. Waaw, te Ndiawar mii moom ci ñi ko créé ci la bokk. Moo tax moom dañ koy sant di ko gërëm. Groupe bi def na presque léegi 4 ans wala 5 ans, plus de 200 membres. Mu nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla, nit koo xamante ni mi ngi ci Parcelle di boole, di dajale, parce que lu groupe WhatsApp képp koo gis mu créé ko rek, parce que yaa ngi dajale, ndaxte ñi ñaa ngi ci bo dajaloo di wax seen xalaat, di wax tamit loo xamante ni day jëmale Parcelle kanam, ndax li nga xamante ne mooy footballu Parcelle yëpp, liñ ci metteeg ak liñ ci neex ak liñ ci namm yëpp, ci lañ koy waxtaanee. Kon defe naa moom acteur la boo xamante ni vraiment acteur de développement la ci sport bi, te ni mu ko defee ci sport bi, noonu la defee ci politique bi. Mu nit koo xam ne vraiment man miinu ma ko bu baax ay jamono, mais depuis expert ba léegi ci laa ko miin. Xam naa ne mi ngi œuvre ci développement Parcelle, muy ci sport bi, muy ci politique bi, muy ci culture bi. Moo tax bésam bi mënu soo ñàkk a teew. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, fi mu jëm, fi mu bëgg a dem, Yàlla yow yóbbu ko fa. Binga TV bi dem ba nekk benn chaîne télé boo xam ne ñëpp koy seetaan, ndaxte loolu bu amee tamit njëriñu Parcelle la, ndaxte ñun ñëpp nañ am possibilité lu ñu naqare ñu ko ci wax. Moo tax Ndiawar ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ci bésam bi, vraiment fu mu bëgg a dem, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu. Di ñaan Yàlla may ñu jàmm, di ñaan Yàlla ñi fi teew ñëpp, ñun ñi ñëpp c'est la famille. Wax dëgg Yàlla, ñun ñooy bokk di footballandoo, ñooy bokk di demandoo stade. Bon, ku xewle tamit ñi ñooy dajaloo fii, bu dee bànneex ñoo fi dajaloo, bu dee naqar ñoo fi dajale. Kon ñu xam ne Parcelle benn la rek. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla taxawuñu, Yàlla may ñu wér, may ñu gudd fan. Li ñu bëgg ci Parcelle, nam ko ci Parcelle, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Jërëjëf, kontaan naa trop.
Ñun day mbégte la ñu am rek tey ci ñëw seet si Ndiawar, directeur Binga TV, te itamit di doomaanu Parcelle bu ñu ràññee ci xarañteem ci wàllu communication. Mu doon ku bëgg a gox bi, doon nitu nit ñi. Donc tey suñu teewaay fii lu jaadu la. Ñàkkoon fi bañ a teew mooy bañ a jaadu, waaye Ndiawar, fu ñu ko tuddee rek, ñu ngi xalaat xarañteem ci communication à travers groupe yi mu fi def, muy Pluriel, muy aussi Binga TV. Donc mu doon un employeur ci commune bi à travers ñi muy utiliser ci média am yi muy yore. Donc tey bu ñu ñëwee, dañ ci am mbégte bu rëy a rëy. Loolu daal vraiment la am kàddu yu gàtt rek yoo xam ne moom il faut ñu sànni ko ci. Di la nuyu yow itamit, directeur ci Guirar TV.
Par rapport ak gars yi taxaw fee, gis ne Parcelle yaa ngi ci jamono sax affaire yaa ngi tey, message ba ngay lancé à l'endroit de la jeunesse?
Moom foofu moom da ngeen ma koy jégal rek, parce que tey mbég bésu Ndiawar la te bésu ngénte la. Donc du ñu ci wax jooju jëm ci wàllu politique bi, du ñu ci wax. Dinañu woote nag, dinañu ci wax, dinañ ci wax, dinañ leen woo yéen ñëpp ñu wax ci liñ ci war a wax, parce que am na luñ ci war a wax. Waaye tey moom ñaan naa leen ko rek, Ndeye Penda ngeen jégal moo ko, monsieur Thiam tamit ngeen jégal moo ko, ñu bañ a wax ci wàllu politique. Bésu mbégte la, bésu mbégte la, te mbégte gi dañ koy bokk ak Ndiawar. Donc loolu tamit vraiment moo ñu taxaw na ñëw. Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf.